Ñëwee mu war rebondir. Est-ce que yomb na tey nga jóge ci tolof tolof bu mel noonu, war a dellusiwaat, ñëw jëlaat sa place?
Moom mooy lii.
Ak concurrence bi ni mu taree nii.
Ak concurrence fi mu fekk, concurrence bi aussi.
Loolu moom
Show bi ak amoon buzz.
Xam nga tontu ci day gudd.
Waay.
Parce que parcours la woo xam ni dafa xaw a xëcc te woon ne woon naa sax dootuma ci wax.
Mais fii nag xoola li ma waxoon booy Papa Boy Djiné. Fii dafa neex. Wala fii noo wala waxee ko noo ko yëgee, noo ko sentir.
Dafa
Waaw, Yombul woon.
Dafa heavy ah.
Bu dafa heavy.
Yombul woon.
Waay.
Guddi gi.
Ayca.
Mën ngay nelaw sax di wax.
Parce que africain dafa bëgg, dafa mën tëll ma rajax.
Waay, gars yi sax nee nañ sax dañ laa fexeel de.
Waaw, loolu laa.
Xam nga yooyu yëpp mënu ma ko juger.
Freiner sa carrière pour freiner la. Parce que fi nga doon jëm bu fekkoon boobu ba léegi nii.
Tëll bu garaaw la tëll.
Non.
Mënoon naa dee wala ma lafañ wala ma tëdd ci lalu hôpital.
Waay.
Barki Serigne Touba, dama kontaan ci njaar-jaar bi. Waaw, dama ci kontaan trop. Parce que gis nga, damay joxe benn le message balaa may ñëw ci moom. Ci loolu. Nit mën na nekk reykatu nit. Mu xëy rey nit. Ñu jël ko tëj ko 20 ans. Ci biir 20 ans yooyu mu tëdd, mu réfléchir ne man dama bëgg a nekk nit ku baax, te fekk menuisier la woon. Wala état d'esprit africain. Asama ak innocent. Bi mu génnee, mu dem jàpp ci menuisier bi mu doon liggéey, parce que bëggatul def lu bon, bëggatul agressé, bëggatul rey nit. Il est sénégalais yi jàppale ko. Non, boo bëggee dem commander ci moom pour jox ko encourager pour mu liggéey, yii de reykatu nit bële, yii kooku de bul dem ci moom. Yii Kooku maara détaali.
Maara détaali.
Ñëpp romb ko dem ci feneen. Bu yàggee amul lu mu jox njabootam, mun na dellu ca la mu nekkoon.
Delluwaat ci la mu nekkoon, waay.
Boo dëgërul psychologie asema koo xam ni innocent la. Man bi ma génnee sama problème, c'était trop dur. Parce que boobu y avait Mama Cissé, sama jëkkëru cousine, mami sama soxna, sama papa, sama maam. Nekk moment boo xam ne am na ñoo xam ne defal naa leen lu baax. Dama daan jël sama teraanga ma jox leen, bëgguma sax fàttaliku. Mais dañ la te man dañ ma téewee indi ma def enquête, après noonu lañ ma bàyyee ma ñibbi. Kenn fekkul sama jugement, taxaw ma tribunal.
Taxawoo.
Xale laa woon, xaw ma lu bëri.
Ñu xëy rek.
Man ku ma gis rek. Bugguma sax jàll ci loolu. Mais damay expliquer rebondissement bi. Nit ñi mu lay jugé. Mu metti ci man trop. Jaay samay oto, buntu yëpp tëju, kenn du la bëggati xam.
Ñan ñoo jaay oto yi?
Man maa ko jaay.
Yaa ko jaay, Ok.
Waaw. Kenn du la bëggati xam. Du kenn ko lay soutenir. Kenn bëggul wax sax man kii sama xarit la. Yenn fan si daw. Ma nekk sama kër cousine boobu, man, sama soxna, sama doom. Gor laa. Ba xajatuma ci loolu parce que metti na. Moom it def na lu mu mën. Ma yebal sama soxna seen kër. Man ma génn dem Cambérène ci benn bâtiment bu pareegul. Ma dem dëkk foofu. Bàyyi bay 2 heures du matin ma ñëw dugg tëdd ba 6 heures ma génn pour ba nit ñi xàmme naan Soriba fii lay fanaan. Bi ma génne, li ma njëkk a def sama xel mooy fa yow la, yow la yegg du man mënu faa demee. Xam naa sama xol, xam naa kan mooy sama yaay, xam naa kuy sama papa, xam naa ci famille bi ma juddoo. Bu dee Yàlla rek mooy maye, góor Yàlla laa.
Mais nag période boobu
Man dinaa fexe ñu yaakaar ma, may ma rek ma ñëw.
Mais période boobu ma am lu ma ci yokk rek. Période boobu mënuñu woon gëm na du yow parce que ni nga ñëwee woon la.
Li mu doon incarné.
Waaw, li nga doon incarné quoi.
Du caa xama lépp rek sunu borom la.
Xamee naa woy bi.
Période boobu incarnation, période bii laa gën a taxaw 10,000 yoon ko période Période bii laa gën a taxaw fukki junni yoon, 10,000 yoon.
Avant boobu noonu. Ëpp doole quoi.
Ci laa ëpp maturité, ci laa gën a taxaw, ci laa gën a sant Yàlla. Moo tax su may wax.
Ah bon?
Serigne Touba ne wax café Touba la, foog nga segg ko door ko jëriñoo. Wax nu muy ñëwee rek nga koy jëlee. Nit il faut ngay réfléchir di def synthèse. Man jiñu ma kenn, jiñu ma benn doomu aadama. Dama toog ne man lan laa def, dew ma sëriñ liggéey nit, yéene ma kenn lu bon, lan laa def ci lu neexul yi sunu borom ba ma tax ma mérité lii. Ma xoolaat sama jikko, xool kan laa gàntu woon.
Kan laa ñàkkal keesa? Kan la tax laa tas yaakaar? Est-ce que man bëgguloowuma jigéen bu mu bëgg ma, ma gàddu àkkam? Kan laa jànni? Man yooyu laa doon xalaat, moo nekkoon.
Mooy bi nga nekkee ci biir après problème bi.
Non, bi ma Après problème bi.
Ok.
Yàlla def mu dëkk foofu, dëkk foofu, duma ko fàtte mukk. Ba benn jour DJ Malick, ku ñu naan DJ Malick, tollu États-Unis, woo ma. Ba tey defaluma ko jingle bi, ne ma jingle laa bëgg nga defal ma ko, sa voix dafa neex ak may daaneel. Yónnee ma, dama ko fàtte mukk, 900 dollars.
900 dollars.
Ma dem ci Papis Konaté pour ñu def jingle bi. Ma jël 900 dollars yi, dem jël ci néeg.
Dem jël ci néeg. Defoo jingle bi.
Defuma jingle bi. Ma jël benn cité douane, benn néeg boo xam ne bu ma tawee sa dee taa. Ma dëkk foofu.
Loo expliqué DJ Malick ci 900 dollars yi?
Non, après dama ko ne ko Papis Konaté dafa am ay kii yooyu rek laa mënoon teg quoi. Ndeysaan, mu nekk nit ku compréhensif, mi ngi fi. Dañuy gisante, sama xarit, nit ku baax. Xam nga, Yàlla dogal loolu, dogal loolu, sam papa nag di ma fayal kër gi.
Ok.
May dund lu metti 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 metti, di dund lu méttee métti métti métti.
Mais yow sa
Mais man benn jikko dafa nekk ci man. Xaw ma ñaan, du ma dem kër nit. Parce que après dama ragal, mun naa dem kër nit mu nekk sa noonu sax, nga génn fa mu ne dara manqué na fa.
Waay.
Te bu coow lii kii, Sénégalais yi dañ naan.
Dañ naan dëgg la.
Cherché wuñ sax à comprendre. Man duñ ma gi, man nit ñi duñ ma, non, sama kër, sama liggéey. Bi loolu amee, ma segg seggaat. Su may naan ndox tëdd, damay naan ndox tëdd. Su may sombi, damay sombi. Sama papa di ma jàppale bu baax. Ba benn moment ma dem France. Damay toog ne ko papa metti na, Sénégal metti na. Sama papa maa ngi koy gërëm bu baax. Sama papa daf ma def góor Yàlla. Sama papa daf lépp lépp lu ma mel tey rek moom la. Sama papa dafa jaay àddunaam ngir sama carrière, ngir man ma baax, ngir man ma dund.
Moom naka la ko dundee bi nga nekkee ci problème yi? Parce que boobu mu ngi ko fekk à l'extérieur aussi, nekkul woon Sénégal.
Sama papa day génn Paris sax di dégg lu ko metti.
Day dox biir Paris.
Di dégg lu ko metti. Mu doon baay ju jàmbaar, baay joo xam ne dem na ba arrêté liggéeyam ngir man. Xaalis bu mu am def ci avocat yi, ñaan. Il était la seule, sama maam, sama cousine Mami Sow ak Momo Cissé ñoo fa newoon. Donc papa, Sénégal dafa metti. Papa, damay dem, du ma am sax lu ma fay lu yaas, du ma am lu mu dëkk. Sa baab ne ma sori baa maay sa baay. Te bu dee benn fan seddal nga sama xol. Boo toogee Paris doo tekki, boo toogee Europe doo tekki. Demal Sénégal, di nga réussir.
Nga dem Maanaam dafa la Dafa la ñaax.
Man sa baay maa la ko wax. Demal ñafe. Papa, su ma demee du ma am fu mu ne ma demal.
Pour nga affronter gars yi.
Ma wàcc si ñëw jéem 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 jéem. Papa mu ne ma dinaa la fayal sa kër. Mu jëlal ma kër, may dem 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 ba mu yàgg mu yëkkati téléphone am dama dina baax, mais sama xaalis moo la téye.
Dina
baax, mais sama xaalis moo la téye.
Dina baax, mais sama xaalis moo la téye.
Nga toll ci âge boo xam ne waroo lekk.
Waratuma la jox.
Waroo lekk sama ñàkk.
Ok.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko dégg naa la papa. Sa pap du nit. Man doomu Moussa Kouyaté laa. Sama pap man rek laa am ci doom. Sama pap gaynde la.
C'est ça.
Waaye mi ngi fi, mi ngi Sénégal.
Ah, actuellement ñëw na.
Waaw, ñëw na.
Waaye kon mu ngi seetaan émission bi.
Waaw, mi ngi seetaan, mi ngi seetaan di maa ngi koy nuyu au passage.
certainement.
Waaw, di nuyu suma soxna, ku ma jàppale la. Waaw, ku ma jàppale la. Di nuyu suma goro yëpp. Mais Yves, tey bu ma sante Yàlla, sama pap bi muy ñëw Sénégal maa ko indi.
Yaa ko indi.
Moo toog ne papa, mu ne ma, man ko dama bëgg a indi Sénégal, nga ñëw dem vacances, ñu dem vacances bu neex. Am na loo xam ne du waxu télé, duñ ko wax. Mais leen rek laay wax, fii ak maa ngi nooy di am wér gu yaram, sama yaay kenn du ko xas ci suuf, kaw suuf, ci biir suuf bu mu nekk, kenn du ko saaga. Sama yaay mérité wul loolu, dafa sonn ci life bi, dafa sonn ci àdduna. Sama papa duñ ko saaga, sama yaay duñ ko saaga à travers man.
Avant muy dem.
Non, man ci kàttanu sunu borom, bu dee ñaan rek, Dee seddal sa xolu waajur, bu dee bëgg waajur, bu dee bëgg njaboot, bu dee bëgg doomu aadama, ba jàpp ni ku ma gis jàpp naa ne yaa ma gën ngir fi Yàlla teg doomu aadama. Billaay wallaay wal kitaab bi, dara mënumaa téye musique.
Bi nga génnee ba toog ba def réflexion boobu noonu, dem France, ñibbisi waa Sénégal, ñëw toog, après bi nga njëkkee génnaat ba commencé waat def sa carrière normale, ban image nga doon am ci Sénégalais yi nga xam ne wóor na leen ñii daan nañu wax yenn wax yi négatif ci yow? Noo leen doon xoolee?
Jégal ñëpp.
Jéggal.
Man dama toog sama Facebook, ma mës a partagé benn affaire, benn waay commentaire ne sàcc bi. Ma jël ko PV, ma bind ko message ne ko: "Sëñ bi," mu ne ma: "Naam." Ko dama la mës a jëlal, yaakaar naa musta am.